Torodo.
Maysa Fatima, xanaa du jaam bi nga may jëndee? Bu fekkee ne li ma njort la de, bul fàtte ne doomi buur laa, te dinaa taqale sa bopp ak sa baat.
Torodo, gaynde bëgg ndawal taxu koo lëndëmtu, ndax lu ni fàng lay yàpp. Ñaa la xamal leen nag, max saa bu songee gattax bala muy bàyyi bant ba fënax. Bu fàtte ne man tamit doomi buur laa, te waa Ndaayaan xam nañu ma, Torodo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Linguère, maa ngi lay nuyu.
Waaw, yàgg, fay naa la.
Ba jàmm rek moo yendu?
Jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Arikàlla.
Ana waa kër ga?
Ñoo ngi sant bu baax kay, Linguère. Jàmm rek kay.
Bismillah.
Ana buur Saala Ndeer?
Waaw, buur dafa fàttu, génnagul.
Ah, ubbeegul.
Ubbeegul.
Jërëjëf. Ah, man de dama fee ñëwaatoon tey rek ci fàttali leen ñaari xale yooyu doon bëggante, te muy Demba doomi Baay Taala ak Salimata Biige sama doom. Ah, ñëwoon naa fi, waxoon doon leen yëgal seen diggante. Ngeen xamaloon ma ne kat dañoo nekk ci ay giraawaali, te muy xale yooyu demoon dëkk boobu di Ndaayaan. Ah, alhamdulilahi nag, comme ñëwaat nañ, xanaa amaatoon yéene rek boolewaat ñaari xale yi maye leen. Ma ne woon nag naa ñëwaat jotalaat kàddu yi kii di buur Saala Ndeer, moom mi nga xam ne moo yilif dëkk bi.
Jërëjëf yàgg, ñi ngi rafetlu tànk yi, rafetlu kàddu yu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ndax kat noonu nga ko waxe, ñëwoon nga fi wax ci diggante ñaari gone yooyu, waaye nag boobu daf fekkoon ñu nekk ci ay xat-xat lool.
Dëgg la.
Ma di la ci sant bu baax nag, ndaxte bañ la ko waxee tegoo ci baat, danga koo daal di ànd ak ñoom jëfe ko nañ la ko sante. Kon nag su Yàlla defee ñu dem ba Maysa Fatima ñibbisi, ñun ñii ñoo waroon a soññee, yable ci yow wala ñu wóolu la nga ñëw ñu wax ci, waaye topp xat-xat yi rek ba suñu xel fattu ci. Waaye nag segam ñëw nga, bu soobee Yàlla duñ ci yeexal dara dara dara, lépp dañ koy daal di seet na mu gën a gaawee, gën a rafete, ñu defe ko noonu. Bu la neexee sax ñu daal di jàpp bis alxamis gi di ñëw, bu la neexee sax ñu fas diggante bi.
Jërëjëf Linguère, kàddu yi rafet na, te lii rek la ñu séentu woon ci kër gi, ndax kër gii di kër buur Saala Ndeer kat, lépp lu ma fi bëgg te awma ko rek dafee nekkul. Ah, rawatina nag li nga xam ne lu Yàlla bëgg la, waaye borom dëkk bii tamit lu mu fi bëgg la, muy buur Saala Ndeer. Kon nag jërëjëf, waaye alxames ci daa jàmp te umpale woone Salimata Biige day boroomi bokk, te bëggoon naa ñu yëgal ko ñëpp. Ma bëggoon daal nañ ko def alxames bii ñu jëm bu dellu see, bu ko defee ñëpp mën koo teewe. Ah, buur tamit mën koo teewe, ndax moom kat day saab xarit lool. Yow mi yàqoo ci dara Linguère. Loolu daal bu fekkee manu na, ah, ñu jéem koo jàpp alxames ji ñu jëm bu dellu see rek.
Nangul nañ la ko yàgg.
Jërëjëf.
Alxames bii ñëw bu delsee, nangul nañ la ko. Su buur yeewoo dinaa ko ko wax, dinaa ko jottali kàddu yi nga ma jox, dinaa ko jottali, te rafet naa jort ne dina ko rafetlu.
Jërëjëf Linguère, rafet nañu njortit ne dara du tage ci yow, ndax mate nga ko wax dëgg Yàlla. Jërëjëf Linguère.
Waa kay, jërëjëf.
Kon maa ngi àgg kër ga.
Waa kay, nuyu ma njaboot ga bu Amiin, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla sàmm. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Demba, Demba.
Naam baay.
Ana loo doon def?
Damaa nekkoon ci ginnaaw di wëttu nag wa. Demba.
Demba.
Waaw baay.
Waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Dellul ni alhamdulilahi rabbil alamina.
Waaw baay, lan moo tax nga may waxloo alhamdulilah rabbil alamin? Lu xew?
Ah, yow day yàkkamti nga de. Man mi la woolu ni la waxal alhamdulilahi rabbil alamina, li tax ma woolu la bala nga fee jóge danaa la ko wax.
Bismillah.
Sa baay yàgg nee na ma waxtaan naag Linguère.
Linguère.
Ba tënk ak moom ay kaddu ne alxames bii nuy dëkkmal bu dellusee des na la may soxna gannaaw bu nu jullee takkusaan ba noppi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, yaa ngi koy ñetteel di.
Bii di ñëw.
Yaakaaroon naa ko de.
Bu dellusee.
Waaw.
Ah bàyyi de, loolu ak cant la gu wér ci man.
Ah, yaakaar naa ko de.
Ndaxte ëmp la woon ni ma mel ak Salimata Biige ci biir tund wii. Waaye nag leen doo nga ci nekkoon sama xalaat de, bàyyi.
Muy lan?
Mooy lan? Ma bëggoon alxames bii di ñëw ngeen jàpp ko may ma Salimata Biige muy sama soxna. Ndaxte kat ay nit bu ñuy def lu baax dañ cay gaaw bala caa seytaane dugg. Sa su doon man maay dogal ñu def ko bii ñëw.
Demba.
Ndaxte kat xam nga ne ku bëgg Salimata Biige laa.
Loolu moom la bi ci sabe.
Te ku ci bëgg gaaw jot laa. Su ma sañoon nga defi pexe ñu def ko alxames bii di ñëw.
Demba. Olof de dafa am lu mu làkk.
Mooy lan?
Daf ni cin lu mu yàgg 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 cib taal, ki soonu war na koo mën a xaar.
Loolu dëgg la.
Teg ca it ni yàkkamti ak gaawtu, saa bu nu juree doom réccu day daal di amu turandoo.
Loolu dëgg la ba tey.
Kon ku nu abali bët, fu nu joxoñ rek ngay mën a xool.
Waaw, ndaxte yow baay mënoo cee def yenn jéego wasu ci àq ba xam buur xibaar bii mu la jox mën na koo àndal si ba mu gën a jegem déet.
Waaw, ma ne Demba, xanaa yow da ngay déggee leneen lu dul nopp?
Déedéet.
Kon laggal ca la nga doon def nga àggale ko. Na gaaw.
Baax na, maa ngi dem, jërëjëf.
Mos na maa gis lii. Boo nee sama tubéy ji julliwul rek mu ne bàyyi tekkil ma yër. Ah waay yow, dana wax gone di ram-ramal ci wetam rek.
Sa Fatima, maa ngi lay nuyu di la laaj noo fanaan.
Sutura, maa ngi sant Yàlla bu baax. Naka nga def, ba yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant nañ bu baax. Maysa Fatima, sababu sama tànk yi tey, dama bëggoon ñu waxtaan. Coow li dox sa diggante ak Toorodo lépp tàbbi na ci samay nopp. Maysa Fatima, umpule woo benn yoon coono yi nga daj ngir jot ci Toorodo ak guddi yu lëndëm yooyu nga xam ne jàppoon naa ne gët du gaaw a set. Kon boo jotee ci Toorodo, sa warteef mooy nga téye ko ak sa fukki loxo. Maysa Fatima, Toorodo gisul ndey, gisul baay. Su yaramam tàngee, ci sa pooj bii nga ko war a teg, di ko woyal, di ko léebal ba keroog muy sedd. Te it saa su sëqatee da nga ko war ne toxo. Lii moo waroon doon sa taxawaay.
Sutura.
Naam, Maysa Fatima.
Maa ngi am mbégte mu yaatu ci jéego yi nga séqi jóge sa kër jëm ci sama kër gii. Kaddu yi rafet na, am na solo.
Bëgg naa ci bu baax a baax, waaye nag bëgg naa nga seede ci man ni ba ma Yàlla di bind toroxal jigéen taxul. Torodo sama jabar la, maa ko jëlee Ndaayaan andi ko fukki buntu gii. Kon tey ci ay waaw rek lay dox, di moytu ay déetam, ndax kat jigéen dañu koy yiir, jigéen dañu koy suturaal. Waaye nag bëgg naa nga seede ni Torodo lépp lu ko dal ak fiiraange moo ko yóbban, ndax kat jigéen warta fiir, ndax képp kuy lëñmët da ngay gis. Bëgg naa nga xam ni nag ñaaw njort du xam-xam bu rafet, ndax ci yaakaaroon naa rek ngay mujj.
Dëgg la.
Sama diggante ak Torodo na ci sa xel dal bu baax a baax.
Maysa Fatima, dëgg la sax, sa yërmande jëm si jigéen tund wi yëpp mën nañ ko seede. Ay wolof dafay wax ne tey si ndox lañ ko séntu, waaye si doomu aadama la gëne. Damay ragal rek, bëgg naa nga tey sa diggante ak Nafi, ndax mën na yàq lu bari sa diggante ak Torodo.
Sutura.
Naa Maysa Fatima.
Sama diggante ak Nafi lenn rek moo ci dox, muy bëttu yërmande. Maa jigéen laa koy xoole, ndax ku ne xam ne nag maa jigéen lii ma am nii moom rek la. Maa jigéen nekkut jigéen gu may fàtte mukk. Maa jigéen saa su ma gëmmee samay gët, maa jigéen moo ci nekk. Kon tey bu Nafi ñëwee taxawaayu maa jigéen dafay yoon di yàlla ma xoole ko maa jigéen.
Dëgg la.
Loolu rek la, waaye du dara. Nafi sama digganteeg moom yërmande rek moo ci dox. Sutura du yoon du yàlla Torodo di fiir sama diggante ak Nafi, ndax xam sa waay xam jikkoom ak gën.
Dëgg la.
Te suma jigéen rek ñoroon, kon jàpp naa ne dama jot ci Torodo, fii laa koy wuute. Kon na nga gën a waxtaan ak moom, mu xam ne jàmm rek laay wax.
Baax na Maysa Fatima, yal na la Yàlla sàmm.
Jërëjëf Sutura.
Maa ngi dellu kër gi.
Nañu dem ma gunge la.
Waaw, baax na.
Ndax yow da ngay sama xarit.
Ndogal.
Waaw.
Mbaa yëg nga ni saytaane piir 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 buñ ko wax yow a tax.
Boo ma ko waxee du ma metti.
Bul ni ma du ma metti.
Waaw, yàgg nga ma kaa wax.
Sa ba lépp diw kët. Ndogal mënoo bàyyi dëkk ci di ma kalaamee guur buur guddeeg bëccëg.
Kalaameeg buur?
Waaw.
Man de wax dëgg Yàlla musuma dem ci buur na ko Baye Talla.
Wax jii buur wax tey leer na la ne bu doon mbubb maa koy sol.
Ah waaw, comme xam ko baax na. Man ak Baye Talla daa bëgg ñu waxtaan. Li ma jaaxal ci yow mooy yow daal buur bala ngay mën a wax buur dëgg da ngaa wan buur gannaaw. Lan moo tax sa bañ gi nga bañ buur boo jàkkaarloog buur moom doog ko wax benn yoon? Yow daal bala ngay mën a wax ak buur rek da ngaa toog si taatu guy gi wala si taatu garab wala tool ya.
Mani man daay bañ ba keroog may dee. Dégg nga wax ji, du ma ni kenn Yàlla nuyu na la te gisuma Yàlla. Ak noteel laa bëgg mu jeex ci réew mi. Dama cee néew doole, waaye bu ma ci amoon doole leer na la leer Yàlla ni buur bi jóge na fi bu yàgg ak nu mu fi jóge. Waaye nag léew Olof Njaay di wax, paaka bi lay rendi toujours sa waaye koy daas.
Man daal Baye Talla damay bëgg looy wax nga jàkkaarloo buur nga wax ko, ndax fi ñu toll li ngay def nii ragal dong la, li ngay def nii ragal la. Te yow naa la. Waaw.
Ndogal.
Waaw.
Nga ne li may def nii ragal.
Waaw, lu tax doo jàkkaarloo nga wax ko?
Su la neexee léegi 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 maag yow kenn dee
Man waxuma man waxuma man de man waxuma man ba léegi déggoo ma tudd la de.
Lii nag la Olof di wax.
Yow xam nga ne Baye Talla.
Ni déglu ma.
Waaw.
Ma ne lii la Olof di wax.
Waaw.
Ni jaam.
Waaw.
Tur wa dem na waaye deret jaa ngi circulé.
Waaw.
Képp koo ne jaam nga léegi mu attana fukk yar.
Waaw.
Waaye jëfi jaam dëgg ngay def.
Si la.
Te rax ci dolli.
Waaw.
Xam nga ndënd ak taba bon si bëggee siiw lan dem géwël.
Waaw.
Waaye ca law be ga lan juddoo.
Waaye gis nga Baye Talla, waaye àdduna daa yàgg.
Lii képp la.
Àdduna daa yàggu.
Lii képp la.
Yow xam nga ku ma ëpp fit sa àdduna bi amul.
Maa ne da ngay wax.
Ah.
Da ngay wax.
Wallaahi ku ma ëpp.
Yow kay picc moomu ñu naan bàqaar yaa ko raw.
Ah, kan man?
Picc moomu ñu naan bàqaar yaa ko raw.
Xam nga jamono.
Jamono boo fi nekkee da ngay def ndànk ba li nga bëgg nga am ko si tekk ak teey.
Ma ni bul ni ma ma ni sama digganteeg yow da lenn képp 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 laa ciy saam.
Waaw.
Ni kon ba nga ni.
Waaw.
Loolu gone yi naan ngoyoo ngoy ku ne dem.
Waaw.
Def nan ko maag yow. Muy njaboot.
Xam nga kan moo mën a metti si dëkk bu metti?
Njaboot.
Xam nga kan moo mën a metti si dëkk bu metti ma? Buur mi xam ne mooy tool sama ceebu kër, di siim samay cere kër, moo ma mën a bàyyi moom mu metti ma, moo ma mën a mere mu bàyyi ma mu metti ma, waaye du keneen. Man nag bu la neex nga bàyyi ma tey, boo ma bàyyee tey yaa xam, bul foog nag faal naa la benn yoon.
Jeex na.
Waaw.
Ak dee naa ci yam.
Waaw. Waaw, baax.
Gumba neex na baat jant sona.
Waaw.
Yëgata nga si golo.
Waaw.
Ndegam yaa ma mën a ba sàkkaak man.
Waaye bàyyi taal waxal te bul ma laal, ma ne waxal te bul ma laal.
Ah, lox ma looy bañ.
Waaw.
Fii man yow Yàlla.
Man
Képp.
Man
Ma daal di la tënk léegi léegi na ma la ko daan defe.
Déggoo.
Bul ni déggoo.
Man jaraaf nee na woon man jaraaf nee na ma woon bul xeex ab noor. Jaraaf nee na woon bul xeexub noor, baal ba ndox laal suuf.
Jógagoo ca laa la waxoon, picc moomu ñu wax bàqaar moo yow.
Man xam naa li ma la wax.
Picc moomu ñu wax bàqaar moo yow.
Xam nga sax man xam nga sax léegi lan la. Comme que toog nañ fi jàmm mooñ fi indi woon, ma toog di waxtaan yow nga nar fee indi ay gita ngaas. Toogal foofu.
Xam nga loolu la olof naan picc bi lay paaka bi lay rendi.
Waaye Yow yow su diggante Yàlla xam nga ne man fa yow faale wu ma la moom, xam nga loolu.
Paaka bi lay rendi sa waaye koy daas.
Waaye baal ba ndox laal suuf.
Xam nga ñàkk ba ñàkk jeex gan ñàkk ci yées ci nita mooy ñàkk jom te yow looloo la dal.
Ma ne baal ba ndox laal suuf. Baal ba ndox laal suuf.
Cim xool ko. Gàttaay bi nu roog jonu sàq xawma kuurug boj. Yow amoo jom sax, sa joma nga ak ma jooja ndate. Waaye kon billahi boo amoon jom dang ma waggar te xam ne man duma la may dara, duma la lebal dara.
Sali.
Naam yaay.
Yow yaa ngi tëdd. Sali, looy tëdd nii rek?
Dara.
Woote nañ reer réeroo.
Dama suur.
Suur man nga cee dëkk. Seetlu naa bañ la jàppalee xew yi ba tey lekkoo naanoo, te man dama yaakaar ne woon buñ la jàppalee sa bis muy bisu mbégte danga war di fo.
Yaay, doom ji jigéen ak waajuram de amuñu nëbboo. Ñaan naa la te dama bëgg sukkaat di la ñaanaat. Yaay, sama xel dafa jaxasoo, ci sikki sàkk rek laa dëkk. Xew wi ba ngeen ko jàppee ba tey nelawatuma guddi, nelawatuma bëccëg. Te yaay, soo seetloo war ngaa xam ne suñuy salaatu laay dem teen ba, te xam nga ni waxtu woowu may dem teen ba wóorut ci man, te lëndëm lëndëm dong nga ko waral. Yaay, man dama yaak njortu ne su ma jaaxlee ca mbedd ma damay daw ñëw laxatu ci say tànk, ndax bi may tuut tànk ba léegi ci sa ndëggu yi laa yaroo, musuma jóge ci yow benn yoon. Kon yow rek laa sañ a ñaan ndax yaay sama waajur, te ma lay ñaanaat, ndaxte yaay, sëy boo gis bu nekk rek barke lañ cay sàkku ji. Te kuy sa baay imaam yàgg, kuy sa yaay Biige, kooku rek doy nag royukaay. Te yaakaar naa ne jaxasu jaxasu bii ma nekke, su ma jógoon tey war a dugg ci sama néegu sëy, duma fa nekke ngëneel te duma fa nekke lenn. Moo tax nag yaay, may sukk ci say tànk di la ñaan ak njureel gi nga ma jur. Yaay, bu ma bàyyi mukk ci jaaxle gi ma jaaxle. Yaay, maa ngi lay ñaan nga waxtaan ak sama baay, ngeen puusal ma xew yi aw diir rek ndax ma mën a àndaat ak sama xel. Lii rek laa bëgg yaay. Yaay, waxtaanal ma ak sama baay ngir mu dimbali ma.
Xam nga ne Mamadou dafa daw. Soogi de nee na biig ba léegi gisu ko, mu njort ne dafa daw.
Linguère Fatima.
Naam buur.
Ndax dangaa dóorlu Mamadou?
Déedéet buur.
Ndax dangaa xas Mamadou?
Déedéet buur.
Kon Mamadou su dawee dina ma jaaxal, ndax kat defuñu ko fi lu jar muy daw.
Buur, lu ma la wax ci Mamadou doo ma gëm. Bay bayal gi ëpp na ci Mamadou. Damay ragal nag mu def na dëggan defoon, dem kenn deetu ko gis.
Linguère Fatima.
Naam buur.
Nañu taaxeelu rek fii ak suba. Bu fekkee ñëwul, dinaa yónnee ay ndaw. Fépp fu ñu ko fekk dinañu ko indi fi. Waaye bu fekkee dafa daw, dinaa tàqale boppam ak baatam.
Buur, Mamadou de bala maa gëm ne dawul, mbett ma ko tegaate samay gët fii ci kër gi.
Nañu taaxirlu rek, lu tax a xam dafa yàggul.
Jaraaf.
Yàgg.
Tey dama laa seet si woon, ndax saa yu jaaxle dabee kenn ci tund wi, xelam daj la. Ma amoon yéene maye sama ñaari doom, muy Demba ak Salimata Bigué. Dama leen a bëgg a maye alxames. Ma bëggoon nga def ci ñaan, ndax kat sëy bi cat daf ciy bëgg a dugg, te nag yow yaay jaraafu dëkk bi. Lu ñu jaaxle rek xel yépp daj la. Ñoo ngi lay sant nag ci taxawaay bu rafet bi nga taxaw ci demuk Maysa Fatima Ndaayaan, ndax ngemb nga ko, aar ko ba mu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Ma bëggoon nag noonee nga aare Maysa Fatima, nga aar Demba ak Salimata Bigué ba seen sëy bii jàmm rek nekk ci.
Jërëjëf yàgg, maa ngi lay sant ci tànk yu rafet yi bare aw yiw lool yi nga dox si tey. Yàgg.
Naam jaraaf.
Li ngay dox de lu war la. Ñaari xale yu bëggante ñu fexe ba sëy bi am, loolu moom lu baax la te lu war ñépp la. Yàgg.
Naam jaraaf.
Sëy bi de bu ma sañoon ñu teg ko ci suuf, ndax bi ko buur fomme la ci cat tàmbali woon di dugg. Yàgg.
Naam jaraaf.
Sëy bi ay jafe-jafe rek lay jur ak coow lu rëy ci tund wi. Su ma sañoon daal da ngay teg lépp ci suuf.
Jërëjëf jaraaf, waaye jàpp naa ne xuus dem na ba àgg ci baat bu dul dara di bëgganteeg ñaari gone yi, te Demba kat ñeewante naa ko lool ndax ak bëggam ci Salimata Bigué. Te nag kii di buur Saala Ndeer joxe na ndigal ci ñu takk ko, kon nag yaakaar naa ne dara desatul. Jaraaf, ñaanal xale yi ci sëy bi ñu def ko alxames ji ñu jëm.
Fësalug mbëggeelug ñaari xale yi bokk na li ciy dugal cat ci sëy bi. Sëy bi cat daf ci jiitu. Si gàttal daal yàgg, su ma sañoon ñu bàyyi ba jëmmi jamono ñu doog amal sëy bi, waaye ci waxtu wi tembe buñ ci amalee sëy bi dina jur coow lu mag ci tund wi. Te jàpp ma ne daal coow luy am ci tund wi danañ ci dégg sa loxo wala sa kàddu.
Dëgg la jaraaf, maa ngi ñëw dellu. Dégg naa kàddu yi, dinaa ci xalaat itam, waaye daal jàpp naa ne alxames ji ñu jëm dinaa maye Salimata Bigué.
Waaw baax na, nga bàyyi ci xel rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi dellu.
Nuyul ma waa kër ga.
Sama digganteeg Sutura ak li ma ci daj, lu ne ma dégg ko ndax jëmmam, lu ne ma daj ko ci tund wi, mu bëgg a yàqoo nii. Yàlla, Sutura de yaakaaroon naa ne su jógee Ndaayaan mbégte rek laay am, wàññi ko tag ma fas sama diggante ak moom. Li ma mbébétoon, li ma xalaatoon, lépp ma bàyyi ko ngir jëmmam. Waa Sutura, lan moo war a bëgg a yàq sama diggante ak moom? Xaaral ma dem laaji xalaat, ndax jayna bi mi nga xamante ne saa yu ma réeree mu tegaan ma ci yoon. Xaaral ma dem ci moom ba xam, xaaral ma dem ci moom. Way sama.